Ma génne ko muy Kaliphone ak si Ahmed Cissé si Tima nee na si oui. Kon loolu laa bëgg a dégg. Kon Ahmed Cissé, lu tax ñi def nii? Mais ñi ngi déggante ci suuf, da ngeen tey seen mbir parce que dañoo bokki mbir ñoom ñaar. Ndax man sama selon samay source, man def naa ci sax vidéo. Non, def naa ci vidéo. Bu ngeen seetee vidéo bi di ngeen ko gis. Vidéo bi, dugg leen sama TikTok, di ngeen ko gis. Ça fait ay des semaines, vidéo baa ngi sama TikTok, dem leen. Moom Cheikh Ahmed Cissé ak Kaliphone, dem leen, vidéo baa ngi sama TikTok. Dem leen sama TikTok, vidéo mi ngi sama TikTok. Y a fait des semaines ma ne leen Kali ak Cheikh Ahmed Cissé, dégg naa leen ci mbirum borom ñaari tur yi. Dégg naa ñoom ñaar doon génn, lii moo leen boole. Mais samay source leeragut. Bu leeree dinaa taxaw wax ak yéen. Mën ngeen a bañ a gëm nag, mais man gëm naa li may wax. Forcé wu ma kenn mu gëm. Dem leen, vidéo mi ngi sama TikTok, dugal naa ko y a fait des semaines. Seetaan nga ko, merci beaucoup. C'est une lobby, c'est une lobby. Moo tax Pape Mbaye bi Cheikh Ahmed Cissé demee, Pape Mbaye pëtaxlu ba seet si Kaliphone Sall biir France, ba ñoom ñaar la fay xew-xew fa ca hôtel ba, ba jabaru Kaliphone Sall ci la divorcé, jabar ji nekk France ci la divorcé, parce que bi ko Pape Mbaye seet see mu dem ca hôtel ba, ci la Kaliphone taal laay fam di justifié wu naan non, man dugg moon ci hôtel baak nangam ak ci buntu bi laa doon yem, salon d'honneur baak nangam. Jabar ji moom buub ay bagaasam jox ko mu dem. Ba sénégalais yéen ñi may seetaan, am na ñoo xam ne yéen a ko doon ketal ba mu am 6 millions, ngeen jox ko mu dem wuti appartement. Kon jabar ju am fulla moom du am jëkkëru borom ñaari tur yi. Xaw ma dëgg la am du dëgg, mais dama ne jabar ji moom fay na, moom tas na. Jabar ji moom lu ko jaral tas du ay caaxaan. Pape Mbaye pëtaxlu. Donc li indi ñoom ñaar seen waroo, loolu bokk na ci. Dem nan ba xëy na fiiraange, ndax góor jigéen moo gën a fiir sax jigéen ak góor. Ñoom dañuy fiirante seen biir, fiir gu metti. Mooy li daloon Pape Cheikh Diallo ak Cheikh Diop. Gis naa benn live boo xamante ne waykat bi invité na leen, maanaam lobby yi ñoom bu ñu demee ba xam ne yëf yi mi ngi dégénéré wu ak jamono ji problème yi am biir Sénégal, mais ponkal yi dañ naan waxtaan leen seen biir, dajaleel xale yi ngeen waxtaan ak ñoom. Dama bëgg rek ngeen tey seeni mbir, yéen sénégalais yi. Bu ma kenn weddi nag, bëgg rek ngeen tey seen mbir. Tudduma kenn nga, tudduma turu kenn. Waaw, comme ñoom dañuy porter plainte, ñoom tudduma turu kenn. Gis naan daal def nañ réunion ak waykat bi, waxtaan nañ ba ne déggoo nañ seen biir. Te man waykat bi moom du référence, ñëpp xam nañ du référence, donte nag bëri médaille ak bëri trophée ak yooyu moom, loolu ñun fëqut sénégalais jaaxaluñu, parce que ñun xam nañ ne mbirum àdduna moom Yàlla yéefar yi la ko jox, nitu àdduna yi la ko jox. Da nga gis wàlliw bu jege Yàlla day am problème courant wala mu am problème fay ndox. Donc ñun loolu jaaxaluñu. Ñun loolu on ne fait ni chaud ni froid. Waaw, nga gis ku jege Yàlla lool sax day mës a tukki, mës a dugg avion, mës a tukki, mës a dugg avion. Donc ñun nangam li ñu jaaxal daal mooy yoroon suñu bët di xool, xam nañ ne daal moom ñu ngi xool te lu bari fekk nañu fi, te xam nañ doo référence, doo référence. Te ñu ngi lay tudd ci mbir yu bari ñu di ko dégg, ndax jigéen bu nekk jigéen te amoo jëkkër, loolu doy na war de. Mel ni nga war a mel. Sénégalais war nañ poser question. Ñun baaxuwuñ loolu li. Jigéen nga war mel ni nga war a mel, sa yow yeyoo goro, luy problème bi? Vous ne posez pas la question. Ak jëkkër jaamu Yàlla la, dafa am solo di. Lan moo la tere am jëkkër? Da nga signé pacte, pacte boo signé la, kooku yow la, mais doo référence ci ñun. Même Yàlla bi ñuy wàcceel yonent sax pour ñu roy yonent, daf ñuy wàcceel yonent boo xam ne day am jabar, day am doom pour ñu mën ko roy. Parce que Seydina Isa kenn mënu ko roy, parce que xaaju malaaka la woon, xaaju nit la. Mais Seydina Isa boo ko jéemee roy doo dem, doo am jabar, doo am doom, da ngay mel ni moom. Kon xanaa kenn du judd, monde bi du évoluer. Ñun bu doon Seydina Isa nañuy roy nii duñ dem. Suba yëpp fa lay yem de, mais mënuñu ko roy, donte yonent la nag, yonent bu gën ci yonent, ndax dafa bokk ci uuru asmi, ci juróomi yonent yi gën ci yonent yi da cee bokk. Ñu gëm ko nag ñun, mais mënoo ko roy parce que lam nekkoon mënoo ko cee fekk si. Moitié bi mu doon malaaka moo tax bu laalee bëtu nit bu gumba mu xool, bu laalee ku lafañ mu dox, nangam ak nangam, yeneen ak yeneen. Amoo jëkkër, amoo doom.
Te dégg naa yor na centre formation boo xam ne sax Pierre Robert moom loxoom ma nga ca génnu ci. Moo tax man leen sénégalais yi tey leen, bu leen visibilité jaaxal, bu leen buzz jaaxal ba ngeen jàpp ni kii moo meer moo gën. Déedéet, lobby yi dañoo bari doole te ñoo téye réew mi, ñi nañ ko def. Te buñ sañoon li am Europe am Sénégal, buñ sañoon li am Europe am Sénégal. Moo tax chaque jour man kenn du ma dugal, chaque jour ma wax leen ko, def naa ci vidéo bu yàgg. Yaa leen Kaliphone Sall ak Ahmed Cissé réeroo wuñu, ñi ngi déggante ci suuf. Selon samay sources, ñoom ñaar dañ doon génn. Si Ahmed Cissé moom cax na leen ko, cax leen ko, cax leen ko. Moom moo def émission Sen TV ne moom ba mu nekkee ca daara ja dañ ko doon juutal di ko laal ci bun. Si Ahmed Cissé moo ko wax, ngeen baal ma ci kàddu bi, nii la ko waxee. Ban sëriñ daara la? Chaque jour mu taal laay fam di tëkku sëriñu daara boobu, du tudd turam. Xanaa kooku amul njaboot, du taf photom. C'est Ahmed Cissé mi nga xamante ne lan nañ ko xamee, taf photo tudd tur, moo ko wax de, du samay wax. Dem leen ngeen seetaan émission, billahi du ma fen. Dem leen ngeen seetaan émission bi. Tarawlis bu Sonko bind na ko, nee na c'est vrai. Dem leen ngeen seetaan émission bi. Non, wax day leer. Dans ton cul boog, xam nga tubaab dans ton cul lay wax. Cul aayaloo ko léegi, lan moo tax nga bëgg ko aayal ci wolof? Dans ton cul lay wax, benn la rek, c'est la même chose. Wax da nga koy leeral mu leer, parce que am na ñoo xam ne boo ko leer duñ dégg. Donc cax na leen ko, cax leen ko. Cheikh Ahmed Cissé mii di xuloog Rox tey, di taf Rox, di ko menacer ci wax ju ñàkk fayda. Cheikh Ahmed Cissé bu doon dëgg-dëgg dañ koo juutal laal ko ci bun, kon jàpp naa ne kooku dana taf njabootam, taf ko carrément ba sénégalais yi xàmmee famille bi ne sëriñ diw nangam moo ko doon def. Lu tax du ko def? Kon li muy wax teguwut. Man sama analyse, li muy wax teguwut. Man li muy wax teguwut, dafay cax comme ni Pape Cheikh Diallo doon def, da leen wax boppam. Ba pare chaque 2 mois mu vidéo kooyam génne ko. Cheikh Ahmed Cissé kenn génnewul kooyam, ñaari yoon la kooyam génn. Loolu cax la, appel la de. Chaque 2 mois mu vidéo kooyam génne leen ko. Cheikh Ahmed Cissé ba nii may wax ak yow, bi mu tollee ci takk jabar, njëkkoon na takk jabar, bala muy dem di fanaani ci jabar ji lay créer xuloo, ñu tas sëy bi, delloo ko xaalisam mu dem. Deux fois ba léegi déggoo leen, musuma dégg ñu ne si kii mooy doomu Cheikh Ahmed Cissé, Cheikh Ahmed Cissé moo ko jur. Wala yéen bu ngeen ko mësee dégg ngeen wax ma, wala bu ngeen ko mësee gis. Kon moom dafa mel ni lijjantiwut faam, lijjantiwut faam. Mën na cee wax nga, mën na cee communiquer, mais man pour man samay wax, sama analyse, moom soxlawul jigéen parce que mosuma ko gis. Munoo nekk Sénégal yor xaalis, nekk góor mel ni nga war a mel, yor sa appartement biir Ndakaaru, jigéen ju la sëy sil di la të mënta nekk, taa fekk bëggoo ko. Cheikh Ahmed Cissé bi mu waree takkaat jabar nii, nee na woo takk na jabar. Pour man jàpp naa ne man sama analyse, nga nekk góor toll ci 40 ans wala amagoo 40 ans wala 40 ans yu mat, ndax Cheikh Ahmed Cissé loolu lay war a am. Boo demee bay takk, xanaa di nga takk ku la mën a jural doom, di nga takk xale. Mais kii mu takk nii, ah yàlla baax na, neew mu mënta am doom de, waxuma lool de, damay analyser. Dama jàpp ne góor gu doon li nga war a doon, mat li nga war a doon, te mosoo am doom, jàpp naa ne boo demee bay takk da nga takk xale mu mën la jural doom. Neew ma kii mënta am doom nag, na leer, mais man sama analyse ak sama gis-gis, li ma gis man laay wax, li ma gis. Li ma gis nag man la concerné, sama analyse laay wax, sama analyse. Waaw, na leer, sama analyse laay wax, li ma gis nii mu takk nii man laay wax. Kon jàpp naa ne loolu soxalu ko. Kaliphone Sall dégg gis ngeen ko chaque jour moo góor jigéen bi ñooy ànd, ñooy live ba mujj gi di seetante, te bu yàggee ngeen dégg ko mu dem France, mu dem Amérique moom fekki ko. Xëy na daa amagul kayit France rek, mais day yàgg dana da ngeen dégg mu fekk ko. Kon ñoo yem, lobby bi la de, wallahi lobby bi la, lobby franc-maçon bi la de, dañoo bëri doole. Moo tax gis ngeen ko Kali bu heure bu taalee live fam bu ketee mën naa dajale 20 millions ci 30 minutes, parce que lobby bi la, dañoo nekk ci ginnaawam. Parce que pour lan? Dooleel ko, pour sénégalais yi gën koo bëgg, gën koo taxawu, gën koo jàpp, gën koo gëm. Pape Cheikh Diallo Lim daan maye ëpp na 20 millions. Da daan toog émission di maye enveloppe 100 000 francs, 200 000, 1 million. Li may wax dëgg la wala du dëgg? Bind leen ko ci commentaire yi. Pape Cheikh Diallo la de, te journaliste la. Gis ngeen beneen journaliste di ko fi def ci télé bi? Je vous pose la question. C'est le lobby, ñoo yor xaalis bi, te dañoo solidarité seen bopp, dañoo solidaire seen biir, dañoo mën a jàppalante seen biir. Boo bokkee ci ñoom, di nga liggéey, di nga am protection ci àdduna. Mais protection Yàlla rek moo wóor, ndax ñoom ñëpp tey ku ci wéet da ngay jooy, ndax jigéen nga mel ni nga war a mel, nga ne am nga ay médaille, am nga ay nangam, munoo am jëkkër, munoo am doom. Ñun bu ñuy wut alalu àdduna, lu tax góor bu dee wut alalu àdduna pour takk jabar la, am ay doom, bu dee bàyyi ko fi? Jigéen tamit lu taar bu rafet rafet rafet, jëkkër mooy sagam, mooy tax ñu respecté la. Dama bëgg rek ngeen tey, yéen a moom seen connexion ak seetaan leen ku leen neex, mais tey leen, bu leen roy kenn wala kenn jàpp leen ci émission, wax ay waxu yërmande, waxu jàppale, waxu nangam ba ngeen topp ko ci loolu. Tey leen ci TikTok bi ak réseaux sociaux yi, lobby yi dañ fee bëri te ñoo ëpp doole. Ñun ñoo ñu ëpp doole foofu, mënuñu leen a jot, te ñoo ñuy ëpp doole tamit. Wax ji may wax wàññiwu ci dara, ñoo ñuy gën a ëpp doole. Waaw, loolu moom dafa am, ndax ñoo moom àdduna, ñoom àdduna moom ñooy borom. Waaw, seen doole day gën a yokk. Dañoo solidarité seen biir, réeroowuñ seen biir de. Li ma leen wax rek, xuloo Rox ak Rams, xuloo Ahmed Cissé ak Kaliphone, def leen ni man, taxaw ci taxawaayu saytaane, taxawaayu njàmpe. Ku ci mën a tappate na nga tappate, ku mën a partager na nga partager, te xam ne réeroowuñ seen biir. Maay wax ak yéen, du ma denc di ko wax. Ba ma koy wax du tey, démb la. Ba lii am, ba li ngeen gis nii am. Dem leen, dugg leen, dem leen samay archive ngeen xool ko. Man kay waxoon naa ko rek, waxoon naa ko rek, parce que dama bokkul ci ñoom, te du ma bokk ci ñoom. Man moom xalaatuma ko. Waaw, xalaatuma ko dara, alalu àdduna jaraluma ko. Réew mi bëri nañu fi am passeport góor jigéen. Wax naa leen ko fii, taal naa laay fii birk démb ne leen Adamo Capo Boss de Negri passeport góor jigéen la yor. Man je le défie. Adamo ku ko taf mu taf la, boo ko taful sax mu taf la. Tooñkat bu mel ni man la, saaga ndey la xam ak dugg ci lu yoonam nekkul. Man maa ngi koy défier di waat billahi wallahi wateeleehi, bu taalee live. Xam nga billahi laa waat, billahi xam naa ko ndax dama di jullit de murit. Billahi wallahi wateeleehi, Adamo bu taalee live am génne passeport am te du passeport góor jigéen, ma bàyyi TikTok. Passeport góor jigéen la yor. Li may wax ni mi ngi koy seetaan. Ñoom góor jigéen ñoom ñëpp dañuy paasante live, ñi ngi seetaan, ñi ngi ci réseau yi, parce que buñ sañoon dañ koy dar ngàpp. Sëñ ba daa leen jaaxal, mara du peuple. Je la défie. Talla Dieng, Adamo tuddul Adamo, Talla Dieng la tudd. Man je le défie. Te moom xam nga toroxal nit da ko bëgg. Moom dafa bëgg toroxal doomu aadama. Jiiñ nañ ko fi góor jigéen, mu génn ay koyam ne moom du góor jigéen. Man ba tey sax waxum egguma ci ne Adamo sax góor jigéen la de, garaawut boobu nan ko fàtt. Mais dama ne billahi wallahi wa taalaahi, barke Sidi Birahim, waat naa ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Adamo bu toogee taal laay fam défier sëñ Bada ne moom yorul passeport góor jigéen, génne ko, man ma ba réseau yi dagg leen, mi ngi koy seetaan. Te xanaa du ma toog fii di toroxal sama bopp. Tey leen, bu leen affaire réseau yi di jaaxal di sonal, bu leen gis nit muy nekk ci suite, nekk ci luxe, ngeen di am complexe am, xamoo leen ci lu mu ne. Léeg-léeg ma gis Awuskuti, ngeen gis ko Dubaay, mu nekk ci benn luxe hôtel bu kii nangam lii wante xamoo leen la mu wax ba dugg foofu de. Tey leen ci, gënu leen demin de, bu leen ko ñee mukk. Càgga ju mag ji xam nan li may wax. Da ngay am sa far bu baax, mu invité la luxe, invité la hôtel, piic la piic ju neex, bala fa dem yoonam, nga nekk fa di senab ak di vidéo, mu mel ni yaa ko jël, fekk na jëloo ko. Tey leen de, Nit ku tukki dem bitim réew war a liggéey xaalis. Déjà yow sa train de vie nga war a fay sa appartement, sa train de vie, war a yóbbante sa yaay, war a yóbbante say njaboot. Kooku doo tal chaque instant nga ne da ngay nekk ci ay hôtel, hôtel de luxe di ko fay ay journée 60 000 ak journée 30 000. Loolu benn Sénégalais bu normal talu ko. Benn Sénégalais bu normal talu ko. Kooku gis mu ciy nekk rek bu ko ñee de. Xamoo la mu wax bu dugg foofu de ak la mu fay def de. Comme ni ngeen gisee Adamo chaque instant mi ngi ci hôtel. Xam nga Adamo yorul appartement bu mu dëkk. Bu leen ko ñee ci loolu de. Xamoo la mu fay def de, la mu fa nekkee de. Mën naa am sax góor ak góor la fa nekkal, mën naa am jigéen ak jigéen la fa nekkal. Néew ma looloo nekk nag, damay analyser ah. Néew ma looloo nekk de, damay analyser. Te li may analyser tamit dara du ma ci jëlee, parce que xam naa àdduna, dem naa fu ne, mos naa lu bari, xam naa ni réew mi di doxee. Xaalis tamit xam naa ko, du ma seer. Bu leen ci ñee kenn. Xamoo lam fay def de, xamoo lam fa nekkee de. Bu taalee rek ngeen koy gis, bu fayee jeex na. Xamoo ku ko jëlal appartement bi. Ñun kenn mënuñu gondi ci yooyu, bu leen kenn di gondi ci yooyu. Xanaa yéen. Ah mais c'est vrai copain, dëgg neexul nga xam nga sénégalais yi moom ci bëri bëgguñu kuy wax dëgg. Waa ngir hypocrite ak yooyu, ngir ñoom tappale gi nekk moo tax kuy tappale dañ lay farle. Man ci tappale laa nekk, mais du ma farle tappale kat. Te man maa nekk, man moom ci tappale laa nekk. Nii may dundee moom su ma ci dee safara laa jëm. Yàlla na yeex, yàlla na ma yàlla soppi balaa boobu. Waaye du tee ma wax dëgg nag. Waaw, du tee ma wax dëgg moom. Waaw, baaxuma waaye nag du tee moom ma wax dëgg. Du ma ci faral kenn, du ma ci cautionné kenn. Te looloo am, li may wax nii looloo am. Ku xam sëñ ba da xam ne soxorul, iñaanut, mais dëgg dama koy wax. Am na yoo xam ne nii c'est pas naturel. Loo xam ne c'est pas naturel. Boo ko gisee rek am na lu mbir. Bul la nekk ci ginnaaw bu ñu la ko wonoon da nga naan noonu c'est pas possible, mënta nekk. Mënta nekk. Ngeen yaakaar man su ma yoroon benn xaalis, benn somme nii, mën a jël ay hôtel suite par jour nii, luxe nii, ngeen yaakaar naa toog fi di saaga ndey ak di wax wax ju ñaaw, du ma ko def. Ñun vie bi ñuy vie neexul li, du ma ko def. Dinaa yor xaalis man di nekk ci TikTok bi. Damay lijjanti sama bopp nu may demee ka ñëw di voyager fu ma neex dem, am crédibilité ci réew mi, ci àdduna bi. Mais du ma defi. Buñ leen nax, buñ leen di tromper. Nekk yeewu leen tuuti. Yàlla dafa def ñun dañuy wax ak yéen, yàlla dogal ñu teg ñu fi rek, ñu am suñu njàmpeek saabu, mën a sang suñu bopp, mën a paase suñu bopp. Noonu la demee. Mais bu leen ñu ñee ci côté boobu. Bu leen ñu ñee ci côté boobu, duñ tus. Waaw. Man bu may ñee ci ñenn ci TikTok bi mooy ñiy liggéey, femmes yiy liggéey nii wala góor yàlla yiy liggéey. Moo xam menuisier yi wala mécanicien yi vidéo di dugal ak yooyu, wala jaaykatu añ yi, jaaykatu màdd yeeg ñooñu. Mu leer na ñi seen ñaq na ñuy dundee, seen sueur. Ak kum ci mën a doon nag. Waaw, mais pas ñun. Non, man du ma suus. Naa la kuy suus, kuy volé du mën a xool ñaari bëtam. Man sama ñaari bët mën naa la ko jàq, nga xam ne man mandiwuma dara daluma. Man du ma suus, dégg nga? Mandiwuma, defuma, jëluma benn xeetu mandité. Sama ñaari bët a ngi nii, gis nga ko? Xefuma, defuma dara, maa ngi nii di la xool, rapput rapput, wàccut, bougé wut, demul fii, demul faa, maa ngi nii, jàq laa la koy def, macha Allah. Ah, samay ñaari pere ngi nii, gis nga ko nii, du dem fenn. Man du ma mandi, mandiwuma, dégg nga? Donte doon naa ko def ma nekkee xale kak, mais dama ko teel a baax. Ma def yooyu, man cautionné wu ma ko, du ma def loolu. Nit munoo yor sa, bëgg a yor sa njaboot, bëgg a yor sa yaay naan da ngay mandi, mënta nekk. Man famille laa yor, dama yor njaboot. Yor samay njaboot, ñoom ñëpp ñu ngi internet di jàng, donc am na yoo xam ne mënu ma cee nekk, xajuma ci, mënumaa dugg ci yooyu. Nàmp ci xale yi daal dinaa ko def, dinaa nàmp moom. Loolu nga bëgg a dégg. Waaw, nàmp daal dinaa ko def, te it jubuma. Waaw, deuxième bi jubuma man, loolu sama sikka. Waaw, mais loolu moom defuma ko. Bu ma doon suus tamit dama naan damay suus di volé. Yàlla dimbale, yàlla nga ma ci dimbale, du ci man. Waaw, loolu ndimbalu suñu borom la. Ñi koy def it amaana nattu la rek. Waaw, yàlla nañ ci yàlla génne barke Alxuraan. Waaw, ndax léeg-léeg nit dina def loo xam ne buggu ko def, buggu cee nekk, bu sañoon du ci nekk. Da ngay gis kuy jaay boppam sax, ndeysaan, buggu ko. Donc am na yoo xam ne nattu la. Donc yàlla nañ yàlla yërëm ñun ñëpp, yàlla nañ yàlla dimbale barke Alxuraan. Waaw, parce que loolu moom nit mënta juger nit moom, kenn du juger kenn. Man juger wu ma kenn. Juger ak analyse du benn. Man damay analyser. La battante, ziar naa la, damay analyse. Waaw, Loolu la, mais man siisoo ma kenn. Suba moom kenn xamul kan ak kan mooy mucc. Waaw, ak kan ak kan moo lay dimbale. Donc man siisoo ma kenn. Non, namp sax dara la moom, namp moom dara la, mais sama cat la rek. Xëy na bu ngeen ma ñaanlee Yàlla, Yàlla génne ma ci. Waaw, sama cat la moom, baaxut. Yàlla bëgg ko, gërëmu ko. Wax dëgg Yàlla, bu dee boo takk moom Yàlla bëgg na ko, waaye bu dee boo takkul moom Yàlla bëgg ko, wax dëgg Yàlla. Waaw. Non, nekkoon naa fi sëriñ kay, waaw, loolu kay waaw. Léegi luy problème bi moo tax ma leen yee, ngeen war a xam ne kon sëriñu TikTok bi duñ dara, ay dóorkat nan rek. Noonu la demee, mais daal tey leen daal, tey leen ci yenn guerre yi ak lobby yi ni ñu amee ci télévision Sénégal nekkoon amee ko, xam te ne les meilleurs animateurs ci lobby yi nañ bokk, meilleurs journalistes ci lobby yi nañ bokk, tiktokers yi moo ëpp, les meilleurs tiktokers ci lobby yi nan, meilleur jànkatu xasida ci lobby yi. Tey leen loolu, bu mu leen sonal, bu leen buzz bi jaaxal, bu leen visibilité bi jaaxal, bu leen doole ji jaaxal. Non, parce que ñoo ëpp doole ñoom. Dooley saayir quoi laa wax, dooley saayir, maanaam ñoo ëpp doole. Waaw, dooley saayir moom ñoo ëpp doole. Man moom nanguwuma kenn ku ma ëpp doole, mais dooley saayir moom ñoo ëpp doole. Mais man ku ma ci jàmbaar lool nga xam ne man hasbunallahu wa ni'mal wakilu. Waaw, noonu la demee de. Waaw, doole ji moom ñoo ko yor, mais daal tey leen TikTok bi ñoom ñoo ci fees dell, ñoo ci fees dell nekk ci te ñoom nan léegi nag def nañ seen réunion pour dajale leen, parce que situation bi mi ngi commencé dégénérer ci lobby yi. Ñi ngi jàpp fii, tëj ñii nii nangam, TikTok bi ñii ñi ngi wax, ñii nangam, ñii nangam. Dégg ngeen ko, Cheikh Ahmed Cissé, dégg ngeen ko, mosoo leen dégg ci borom ñaari tur yi mu wax ci lu négatif. Toujours da leen di défendre. Da ngeen a mos a dégg mu taaj leen? Du leen taaj, du ko def. Ba mu génnee kaso, Pape Cheikh Diallo invité na ko. Ba mu génnee kaso, Pape Cheikh Diallo invité na ko, invité Zal Mbaye, invité ay ñoom la koy Kara, invité ñoom Ndeye Gueye, ñoom ñëpp invité leen. Da ngeen mos a dégg mu invité sëñ Bada Kéemaan? Non, jamais. Sëñ Bada Kéemaan, nit ñu baax ñu yiw ñoo koy invité. Waaw, nitu lislaam yi moom, man nitu diine moom, lu mu organisé boole ma ci. Donte baaxuma, donte nekkuma nitu diine nga, mais lu mu organisé boole ma ci. Waaw, mais mosoo leen ko dégg parce que bokkuma ci. Te ñoom xam na ne bokkuma ci, xam na ne ñoom moom bu ma leen jege. Waaw, man it du ma leen jege. Waaw, fulla gën am, man am naa fulla gu ko ëpp. Li ma doon defuñu ma ko, Yàllaa ma ko def, lijjantiwu ma leen sax. Maa ngi nii, am naa sama micro di wax. Pape Cheikh Diallo fi mu toll nii, bu génnoon Sénégal tey, maa koy ëpp crédibilité ci réew ma. Moom mi nga xam ne da doon invité ay ñoom ñii mën a tuddal ñëpp, bu génnoon tey Sénégal, maa koy ëpp crédibilité ci télé bi. Adduna Yàllaa ko moom. Man lu mën a xew, maa koy ëpp crédibilité ci réew mi. Ah waaw, noonu la demee di. Lu mën a xew, maa koy ëpp crédibilité ci réew mi. Waaw, noonu la demee. Loolu la Yàlla def di. Ah, xoolal li ma la wax rek. Lëx-lëx mi doon daw di topp ci ginnaawam, gis ngeen ko. Ñi nga xam ne daa bëggoon Pape Cheikh Diallo invité ko, muy daw di topp ci ginnaawam, di ko classe ak lu ne. Moom ko invité bu yàggul dara la Pape Cheikh Diallo. Man du ma daw di topp ci ginnaaw kenn, topp ma ci ginnaaw kenn, du ma ko def jamais. Jamais du ma ko def, xalaatuma ko sax. Nit da ngay gëm Yàlla, fii Yàllaa fi nekk. Mais ñoom ay lobby nañ, c'est des lobby. Lobby bi daal bëri na moom, lobby bi moom lépp a ngi ci, waykat a ngi ci, journaliste a ngi, chroniqueur a ngi ci, lépp a ngi ci. Ñoo ëpp doole ñoom daal, ñoo téye réew mi. Mboolem nekk nga sénégalais wala nga nekk nit te bëgg yàkkamte am xaalis wala nga yàkkamte tukki, dugg ci, mais amul mucc. Waykat bi gis ngeen ko, kenn xamul lu muy ndirool, mi ngi ndirool picc ramat. Daanaka ŋaam bi daa dem côté bële, bi bee ŋaam dem côté bële.
Waaw, kenn xamul lu muy nirool. Loolu la, am na yoo xam ne boo ci nekkee moom, bala ngay faatu da nga koy gis. Te pourtant am na ñu ko fi mag fuuf, gën koo jekk, gën a belli, gën a baax. Ah, mag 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 mooy mag mu am ñam, loolu la ñuy wax mag mu am ñam. Am na maire yoo xamante nii fi mu toll nii demuñu dikku ni ñu ngi ci koñ yi, ñi nga am ay 70 ans, boo leen gisee tey dañuy gën a jongama, gën a rafet, parce que fooyewuñu seen ndaw, caaxaanuñu moo tax. Ah mais c'est vrai, fooyewuñu seen ndaw, caaxaanuñu de. Mais boo nekkee ci ay caaxaan ak yii non, bala ngay màgget léegi da ngay ras froissé, kenn du xam li ngay nirool. Ah tey kay moom yow kali kay moom da nga baax na gërëm nangam. Yow boo demee bay toog di gërëm koo xamante ni ay taatu jigéen la fiy génne, ci lu ne lay dugg, kooku c'est pas naturel. Am na lu xew, am na lu ngeen bokk loo xamante ne waxoo ko. Mais saa waay mënoo am ay médaille, am fi lu ne, am ay trophée, toog di gërëm benn tiktokeur boo xamante ne nii, di ko sant, di ko gërëm, naan ko tiktokeur boo xamante ne nii daanaka sénégalais yi ñu bëri tey fi mu toll bu ñu ko gisoon dañ koy sànni xeer. Yow nga toog tey di naan da nga koy dooleel, y a problème, am na looy défendre, am na lu ngeen bokk yéen ñaar. Man borom xel yi laay waxal nag, borom xel yi xalaat laay waxal, c'est-à-dire am na looy daw. Ah, am na looy daw, noonu la demee, am na looy daw de. Nan waxante dëgg rek, waxante dëgg. Bu dee sa carrière baax na, bu dee def nga carrière bu baax, bu dee def nga carrière bu baax, carrière boo xam te ne àdduna bi yëpp lañ koy soow, ñëpp di ko soow, ñëpp di ko waxtaanee, nga def carrière bu baax, nga jël benn tiktokeur boo xam te ne nii day toroxal jigéen ñi, yow nga ne jigéen ñi nga fi teewal, jigéen ñi ngay dooleel, boo koy sant di ko gërëm, ah non non non, mën nga koo invité nga bu la neexee, waaye doo ko sant, doo ko gërëm, wala nga wax ko dëgg, nga ne ko diw nangam, mu ne waa, nga ne ko nangam ak nangam, loolu mooy dëgg. Waaw, dëgg moom Yàllaa ko moom. Waaw, xam nga Sénégal moom daanaka dañoo aimé seen émission ak hypocrite, maanaam ñu ci bëri dañoo naafeq. Waaw, bëgg nañ waykat yi di dooleel waykat yi ba nga xamante ne waykat boo ci laal daal moom dañ lay sax far di saaga ak di la jëppeeg yooyu. Te ñun nekkuñu foofu, ñun moom sa waay ku nekk ci li nga war a nekk, suñu yoon nekkul ci yow. Mais boo wàccee yoon bi tamit ñu wax ko, suñ gémmiñ kenn moomu ko, dañuy wax ba mu neex, ci dëkk bi lañ dëkk. Tudduma turu kenn nag, mais c'est pas naturel. Dafa am loo xam ne naturel wut si bu amee rek am na lu xew, dañuy bippe, appel baa ngi ñëw, toog leen ngeen xaar. Waaw, réeruwuñ de, réeruwuñ seen biir de, maay wax ak yéen, réeruwuñ de, te yàgg naa ko wax. Ñi ma yàgg topp di ma seetaan xam ne yàgg naa wax li ma wax, réeruwuñ de, sont tous dans le même cas ñoom ñëpp. Fatou Codé waaye ziar naa la. Fatou Codé, dama la fàttee delloo sa message, naa la message, dégg nga. Maa ngi lay ziar bu baax sama xarit bi. Non, bippe la, waaw bippe la. Borom xel yi laay waxal, borom xel yi bu ma waxee ak ñoom danañ xam ne ma bippe la. C'est une réunion, réunion la boo xamante ne am na lu ñuy lancé, am na message bu ñuy lancé, am na lu ñuy waajal pour bëgg ko ndar keppaat, parce que gis nañ ne jamono ji seen doole dafa xaw a affaiblir ci biir Sénégal, ci wàllum réseau yi, ci wàllum télévision yi, ci wàllum nangam, ci wàllum nangam. Donc disperse bi arrangé wu leen, leen arrangé mooy ñu booloowaat seen biir, bu ko defee mën a téye affaire yi def ko ñi rëpp ñooy bum di bommi. Waaw, loolu lañ bëgg ci ñoom, ci yooyu nañu nekk. Waaw, mais nag yéen ñi nga xamante ni bëggoo leen góor jigéen, bëggoo leen lesbienne, bu leen wàcce leen ngay, loolu rek la. Àdduna moom xeex rek la, yonent bi salaa salaam moo ko wax. Àdduna moom xeex la ba bu ñu fiy jógee. Yonent bi salaa salaam dafa xeex ba wàcc liggéey. Ba mu fi jógee, Seydina Babacar bi mu toogee dafa xare ba wàcc, Seydina Omar xare ba wàcc, Ousmane, Aline ba wàcc, mu continuer ba tey xare ba xeex rek amul bàyyi ala accu. Luñ bëri xaalis, bëri xaalis, bëri doole, bëri doole, bëri visibilité, ala accu. Waaw, fekk yaa ngi koy bañ, Yàlla di ànd ak yow, duñ mën dara ci yow tous. Waaw, dara mënuñu ko ci yow, tous mënuñu ko ci yow. Buñ gañee tey, suba nga gañe rek, comme ni ko yonent bi salaa salaam nekkee woon. Day gañe tey, suba ñu gañe ko, mu gañe tey, suba ñu gañe ko. Doole ku yor doole Yàlla noonu koy xàmmewee. Waaw, loolu dëgg, ku yor doole Yàlla noonu koy xàmmee, da ngay gañe tey, suba ñu gañe la, ñu xam ne kii moom Yàllaa ko yónni. Yonent noonu koy xàmmewee. Yàlla dafa séddale affaire yi de, comme yonent yi fi daan nekk naan xeex, Nekkul dañ daan gagné chaque jour de, déedéet, dañ daan gagné, ñu leen di gagné. Looloo tax ñu xam ne ñii yonent nañ. Loolu dafa bokk ci charte yi. Maanaam su ma leen di expliquer pour ngeen comprendre, borom xam-xam yi xam nañ li may wax. Borom xam-xam yi xam nañ li may wax. Xam yonent yëpp yi fi jaar yëpp dañ daan gagné xeex, ñu leen di gagné. Donc àdduna noonu la rek, mais bul bàyyi. Waaw, boo bàyyee rek ñoom ñaam liñ bëgg. Bu dee wàllu financement moom ñoo koy yor, bu dee wàllum nangam ñoo koy yor, ñoo koy yor. Mais yow bu la loolu tiital, bu la loolu jaaxal, boo waree wax waxal, boo waree nangam nangamal, tous mënuñu ko dara. Parce que ñoom seen xel du dal, dañuy tiit saa su ne. Ñoom seen fit du dal. Ñoom ñi nga xam ne dañoo dugg ci lobby yi nii, mbirum góor jigéen ñii, mbirum lesbienne ñii, mbirum passeport góor jigéen, ñoom à chaque fois seen xel du dal. Yow sa xel day dal, day tranquille. Waaw, yow sa fit day dal, da ngay tranquille, da ngay nekk. Mais ñoom li ñuy am doole, am xaalis, am lépp, seen xel du dal. Donc yow atu boobu ngay am. Jërëjëf borom dëkk bi Tarawlis. Waaw, ñoom seen xel du dal. Fi mu toll nii, heure bu ma taalee ñoom ñëpp a ngi fi. 1300 yi ngay gis nii ñu ngi ci suuf de, te sañ te bañ la, dañuy déglu par force, dañuy déglu, ci suuf nañuy nekk. Waaw, parce que pouvoir boobu Yàlla da la koy jox yow. Ñoom da leen, yow Yàlla da lay jox pouvoir boo xam ne ñoom duñ ko am. Dañuy xam ne gaynde gaa ngi nii, boo taalee dañuy ñëw, dañuy xam ne kii mooy gaynde gi, dañuy daw ñëw. Loolu par force la, mënuñu ko bañ. Waaw, parce que seen xel du dal. Yàlla dafa xarañ. Noonu la demee. Waaw, merci beaucoup. Dëgg, waaw, merci beaucoup Genre. Waaw, Yàlla ñu Yàlla jàppale ñun ñëpp daal, nan bokk ci combat bi rek, nan xam ne daal amul bàyyi pour suñu doom yi war a ñëw ëllëg ak suñu jabar yi, suñu sœur yi, suñu ñëpp. Teel leen a yee te xam ne yii du dara, du dara. Waaw, luxe bii nii du dara. Tax na xale yu jigéen yu bari duñ sëy fi mu toll nii, dañuy bëgg a nekk ci appartement yi, xam nga, gauche droite, nekk fi, jàpp ne loolu mooy vie de luxe. Comme théâtre kat yi, da ngay gis bu ñuy théâtre, vie de luxe boobu pour ñoom loolu mooy réalité. Foog or que loolu du réalité, loolu amul. Loolu amul, c'est pas ça, loolu du réalité. Loolu ku am sa xaalis rek mën nga ko, loolu xaalis moo koy def. Te yaa naa ku liggéey sa xaalis mu leeroo doom, doo xëy di luye ay appartement. Boo nekkee fii tey, suba nga nekk fële, suba nga nekk fële. Nan waxante dëgg, di nga liggéey sa xaalis di ko am di luye ay appartement de luxe. Photo wu fii tey nga def fii live, suba nga déplacé dem fële live. Xaalis boo ñàkk nii, ah déedéet, da nga koy dajale denc ko. Fii ak 10 ans nga réaliser benn affaire. Fii ak 10 ans au moins nga am sa benn kër, am sa benn oto. Ku langal caabi nga langal, ku langalul nga langal. Te loolu mooy dëgg. Ñu xam ne kii def na dara ci mbir dund, mais sa dund yëpp nga wër ko nii, non. Boo ko defee rek perte. Boo perte gaa yi bala fi de. Daal li nga am dee ko wane mu doy nga doyloo ko, nekkal sa staru bopp. Waaw, boo dëkkee ci këru baraag nga génne ko wane, xam ne ci këru baraag nga dëkk. Boo dëkkee fii nga xam ne fii nga dëkk, sa jëkkër bul am complexe, wane ko. Bu ñaawee mel ni man, wane ko, teg ko ci kanam. Bu yorul dara tamit wane ko, teg ko ci kanam. Bul am benn complexe. Benn jëkkër yoru fi dara, gaa yi dañuy sóob rek, nappante moo fi nekk. Waaw, boo gisee gaa yi fii jëkkëru jàmbur fii def vidéo fii sañse fii wane, bu la waxoon nam la mu wax ba jot ca sañse boobu mook jabar ja, da nga naan déedéet, du ma ko moo ko laal. Léegi nag ñu bëri dañuy trompé wu ci yooyu. Buñ gisee affaire yi nii am seen jëkkër, mën nañ ko xeeb ci loolu. Waaw, ne jabaru jëkkëru diw li muy defal jëkkëru diw ak nangam, nga xeeb ko ci loolu. Tax ba doo ci jur doom yu baax, doo ci am sëy bu baax, mujj ngay taxawaalu, góor ñi commencé laa fooye. Parce que góor ñi moom ñun ñëpp a yem. Ñun liñ gën a yàkkanti mooy jabar ju tas. Man ak keneen a ci yem. Booy bi tas na, non c'est fini. Damay xool nu ma ko doxaanee, yéeg ko jàll. Te dama lay yéeg, bu dee sama morom tamit da lay yéeg. Sama soxna ak soxna keneen a ci yem. Fii soxna jàmbur buy tas gaa yéeg la, yéeg par force. Benn jigéen mënu ko résister. Te dañ lay yéeg jàll. Ñun lijjantiwul la de. Yaa fi gën a neex ak yaa gën a mool, ñun xamuñu lool de. Góor nekkuñ ci yooyu de. Daan la naxtaan, wax la wax ju neex ba yéeg la dem suñu yoon. Waaw, nga toog fa léegi ak naan sa waay nangam boobu dem na, ma nga xooli keneen. Ku yor sa jëkkër jàpp ci de, nga téye ku baax. Ku yor sa far bu baax tamit fexe mu takk la, nga am jàmm, bañ a xeeb. Yaa ngi ni da leen gis ci réseau yi ak théâtre rek duñ dara. Booy yi bëri ñu ngi théâtre, amuñu luñ fay appartement. Billahi, booy yi bëri ñu ngi théâtre nii, amuñu luñ fay appartement. Góor moo leen di jëlal appartement, bu ngoon jotee mu jaar fa, ñu xàllal ko mu piic gauche piic droite, def lu ko saf, bu paree dem liggéey ba leen fa. Bu xëyee suba sañse ba jekk, lomb laak saagam, laal benn senap, nga ne kii de mi ngi belli, mi ngi ci dara. Nekkul ci dara, du dara la nekkul. Billahi, xale yi jigéen yi bari ngeen gis ci réseau yi nii nekkuñ ci dara tous.
Yoruñu ko. Ku ci wéet da ngay jooy, da ngay am problème. Yow mi nekk sa kër yaay, bu amee juróom jox la 10, yaa ko tane fop. Bu sañoon mel ni yow, mais du la ko wan. Yow da ngay jàpp ne mi ngi ak loolu nekkul ci dara. Loolu du vie, c'est pas une vie, du vie de. Bu leen kenn di gondi ci yooyu. Billaahi, gars yi nag, tey du ma fi yàgg parce que dama war a génn nii. Génnuma sax, mais daa am ci lu ma war a nekk, donc du ma fi yàgg, damay leen di bàyyi ba ci kanam. Maa ngi ñëwaat guddi gi. Tey moom faw ñu ambiance bu soobee Yàlla. Tey moom samay rab yu baax ñëw na. Waaw, bu rab yi ni ñëwul nekk moom, incha Allah amul problème. Waaw, tey moom rab yu baax yi ñëw na, dégg ngeen. Donc bu guddee incha Allah ñu ambiance. Oh ndeysaan, sama kii, ndeysaan, dama am benn jelmaan bu génn kaso nag, ndeysaan. Ah, bëggoon naa ngeen dajaleel ko dara nag. Xaaral mu woo ko, ko defee ngeen dajaleel ko dara, gaay yi waay. Ah, kii prison la nekkoon, ndeysaan, dafa génn. Xaaral ma woo ko, mi ngi may envoyé ay message bu léegi dama koy fàtte. Bu dee dina jël sax. Gaay yi, bu leen fàtte sama produit yi nag. Nee naa leen ku ci bëgg, ah, produit yu taraw li si mi ngi nii. Produit yi am na góor, am na jigéen, ah, lépp am na ci. Bu ngeen duggee sama site internet di ngeen ko gis. Bu ngeen demee ci internet bi ngeen def Sëñ Bada Kéemaan, sama site di ngeen fa gis lépp, dina leen expliquer lépp, ah, ak vidéo yeeg photo yeeg lépp. Boo defee di ngeen mën a site internet. Waxuma TikTok, waxuma Facebook, waxuma YouTube, site internet laa wax. Ah, bu ngeen demee sama site di ngeen gis. Waa, salaamaaleykum sëñ Cheikh, ziar naa la.
Ñu ngi ziar bu baax.
Ñu ngi lay ziar. Gars yi, dama am benn jelmaan bu génn, ndeysaan. Xoolal, moom mooy vidéo lii di ma ko wan. Gis ngeen ko nii, yëpp moo koy wane nii, yëpp moom la. Ab jelmaan la, ndeysaan, bu génn nii. Lii moom ma vidéo sax xawlaguma ko, mais dafa ñëw am problème mu dëkkuwaay ak yooyu. Ngeen mën ko jàppale rek, mu joxe numéro am, ah, ngeen may ko dara. Xam nga jelmaan bu génn moo ko tuub dugg ci lislaam ñoo yem. Gars yi dañ ko war a jàppale rek te Yàlla tax. Jelmaan moom, lu ko waay defal, lu ko waay defal rek, Yàlla nga ko defal. Donc mi ngi nii. Donc da ngay joxe numéro bi, da ngay lim defoon moom yaakaar naa soxlawut. Ah, moom dañ ne ngeen jàppale ko te Yàlla tax, dégg ngeen. Donc loolu soxlawut. Loolu moom jelmaan la, nekkoon na kaso, dafa génn. Bu ngeen ko mënee jàppale, ngeen jàppale ko te Yàlla tax. Ñu joxel numéro bi, jëwrin.
Waaw, sëñ Bada, yow aw ma sa fay.
Wax dëgg la, ñu ngi lay ziar fii la paix.
Waaw, numéro bi 78.
Waaw, modérateur wala modératrice, bind leen numéro bi: 78.
107.
78 107, waaw.
05 26.
70 78 107.
Waaw, 05 26.
05 26.
Waaw.
Voilà, donc gars yi, jàppale leen ko waay. 78 107, ah gars yi, voilà, merci. Ku bind beneen numéro ko dinañ la bloqué. Merci kii Mohamed de parole, xaw ma l'homme de parole. Ah, merci, jërëjëf. Gars yi, numéro bi mi ngi noonu, ngeen jàppale ko. Merci Ndeye Fatou Fatim Fall, ah, jërëjëf. Gars yi, ngeen jàppale ko te Yàlla rek tax. Dafay doog a génn kaso, ndeysaan. Ngeen jàppale ko rek. Waaw, Wave la, Wave la, am na Orange Money ak Wave, ah.
Orange Money ak Wave, waaw.
Orange Money ak Wave, waaw, ngeen jàppale ko la battante. Merci. Waaw, jàppale leen ko gars yi bala maa fay, ngeen may ko dara. Sànq mi ngi ma doon dagaan, nee na ma même bu amee 25 000 sax baax na. Ngeen jàppale ko rek te Yàlla tax. Ah, ngeen may ko ndax nee na am na lu mu bëgg a xaw ma toppatoo. Day doog a génn kaso noonu. Tur bi, ah. Tur bi Cheikh la, non, tur bi, ah.
Non, kii moo ci nekk, Daouda Niang.
Daouda Niang, tur bi Daouda Niang moo ci nekk. Tur bi Daouda Niang moo ci nekk. Tur bi Daouda Niang moo ci nekk. Les bonnes volontés, gars yi, jàppale leen ko gaaw mu xool Wave bi ñaata. Les bonnes volontés, ngeen jàppale ko gaaw. Damay ñëw fay léegi nii. Les bonnes volontés, jàppale leen ko mu gaaw waay, ngeen may ko.
Xam nga rek jamono jun may arrêté. Boobu daanaka le 12, le 13 la, donc fayaguma woon sax weer.
Ndeysaan.
Parce que man dama daan dàqanteeg waa ji ba ay le 15. Léegi nag ñu arrêté ma, ma def fa un mois, un mois bi ma fa defaat tamit ñëw doolee ko si. Donc sama caution jeex fa tàkk. Borom kër gi moom xoolul ni maa ngi kaso, xoolul dara. Dama naa jël samay bagage ma génn. Yow filmel naa la lépp, bagage yi ni ma ko juugee nii. Waaw, am naa dëkkuwaay bu bees, mais daanaka waa ji daf ma comprendre sax, bàyyi ma dugal bagage yi, parce que bagage moom kenn mënu ko bàyyi ci mbedd. Voilà, noonu la fa demee. Waaw.
Dëgg la. Gars yi, may leen ko dara bala may wàcc waay. Ngeen jàppale seen mbokk taalibe,